أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ñëw ci firim téere ci faraidul wudu yi, mooy buntu bu lay jàngal farata jàpp yi ak sunna yi ak ngëneel yi. Mu ne faslun, lii ak fasala la. Faslun nag boo ko déggee mooy dañoo génn ci wax ba duggaat ci beneen wax. Mu ne faraidul wudu yi, farataay jàpp yi, sab'un, juróom-ñaar la. Farataay jàpp yi juróom-ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéene. Nan nga yéene? Mooy booy bi ci njëkk mooy an niyatu, mooy yéene. Yéene nag, balaa ngaa yéene di nga raxas sa loxo ba pare ba xam ndox bi set na wala cafka gi changé wul. Di nga mos ndox mi ba xam cafka bi changé wul wala xet bi changé wul. Ndax jàngaloon nañ la ci faslun fi tahaara, ñu ne la ndox bi bu melo bi changé wala cafka bi changé wala couleur bi changé, ndox boobu dafay yàqu. Moo tax yow avant ngaa commencé si nga waroon yéene, waaye bi nga demee ba toll sa kanam si nga yéene. Moo tax boo yéene da nga naan fas naa yéene jàpp-jàppal farata, wala nga ne fas naa yéene yëkkati toj, wala nga ne fas naa yéene daganal luñ tere woon. Kon loolu la ñuy yéene. Bi si njëkk, boo yéenee pare, waxasul wajhi, nga raxas sa kanam. Waxasul wajhi, nga raxas sa xar kanam, boobu mooy deuxième bi. Waxasul yadayni, ak raxas sa ñaari loxo, boobu mooy troisième bi. Ilal mirfaqayni, ba si ñaari conc yi, ba si ñaari conc yi. Conc moom yi ñëpp war ngeen kaa xam. Mu ne boobu mooy troisième bi. Wa masu raxsi, ak masaa sa bopp, boobu mooy quatrième bi. Masaa sa bopp loolu farata la. Wa xaslu rijlayni, ak raxas sa ñaari tànk, boobu mooy cinquième bi. Ilal kaabayni, ba si ñaari dojoor yi, ba si ñaari dojoor yi, mu nekk ñaari yax yooyu noonu nekk sa côté tànk yi, comme ñuy dóor bal fi ñu placé bal foofu noonu la. Wa dal ko ak raggu. Ragg mooy nga ragg sa yaram bi yépp sooy jàpp. Wal fawru, ak méngale. Méngale mooy méngale ñu foofu am na ay anam, waaye lan mooy méngale? Méngale mooy nga jàpp li, nga jàpp ba jàpp li jeex, nga jàpp ba jàpp li jeex te doo ko dagg benn yoon. Méngale, lan mooy àtteeb ku bàyyi méngale? Méngale foofu am na ñetti anam. Bi si njëkk mooy nit ki daa jàpp ba yegg si tànk, mu tay ko bàyyi ragg ta, mu tay ko bàyyi méngale tànk yi ba mu yàgg. Boobaa kon jàppale day yàqu, boobaa kon jàppale day yàqu. Ñaareel bi mooy daa jàpp ba yegg si tànk, mu fàtte ko ba mu yàgg, moo xam yàgg na moo xam yàggul, su ñëwee rek day continuer. Ba mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy daa jàpp ba war a ragg si tànk bi, daa jàpp ba war a daa jàpp ba war a méngale tànk bi, après far ndox mi tuuru. Boobaa kon day dem root ko, waaye bu ko ni muy demee di ko root, boobaa bu ñëwee fekk cëri wow, boobaa kon jàppale dafay yàqu, da koy commencé waat. Waaye bu dee moom daa ñëw fekk cër bi di tooy ba léegi, boobaa kon day continuer jàpp bi. Kon loolu mooy ñetti anam yooyu moo fa am. Kon farataay jàpp yi juróom ñaar la, moo nekk set. Bi si njëkk mooy yéene, raxas sa kanam, raxas sa ñaari loxo ba si ñaari conc yi, ak masaa sa bopp, ak raxas sa ñaari tànk ba si ñaari dojoor yi, ak ragg yaram bi yëpp, ak méngale yaram bi yëpp. Kon wa dal ko ak raggu boobu mooy sixième bi, wal fawru ak méngale boobu mooy set bi. Kon nag leeral nañ la méngale ñetti anam yu am, waaye raggu nag am na anam yu fa nekk. Comme yow booy jàpp da nga sa cëru jàpp yëpp da nga kaa war ragg ba mu set wicc. Waaye nag bu dee yow cëru farata mu kër mooy cëru farata ngay ragg, cëru farata ngay ragg, boobaa kon loolu farata la. Bu dee cëru sunna la, boobaa kon loolu sunna la. Bu dee kon cëru sunna la, boobaa kon sunna lay doon.
Boobaa kon sunna lay doon. Mu jàngal la si ne la timit nag, yow bu dee da ngay raxas cëru farata, boobaa kon raxas bu njëkk boobu farata la. Bu tooyul rek, kon boobaa kon bu ci topp farata la. Waaye bu dee bu njëkk bi tooy na, kon boobaa bu ci topp ngëneel la, soo ko bàyyee sax garaawul. Waaye bu dee bu njëkk bi tooyul, bu ñaareel bu tooyul, kon ñetteel bi farata la. Kon raxas bi nag, li leen lay wax, da nga kaa war a raxas si bu njëkk bi mu set wicc. Mu jàngal la ne la timit nag, bu dee yow dangaa bàyyi, boo ragee cëru farata yi, cëru sunna yi moom soo ko bàyyee daanaka yàqu julli, waaye dinañ la ko jàngal si kanam. Kon waaye bu dee yow da nga doon ragg cëru sunna, da nga doon ragg cëru sunna, bu njëkk bi boobaa sunna la. Bu setul, bu tooyul fépp, boobaa kon ñaareel bi sunna la. Waaye bu dee bu njëkk bi tooy na, kon ñaareel bi tamit ngëneel la. Bu dee tamit bu njëkk bi tooyul, ñaareel bu tooyul, boobaa kon ñetteel bi sunna la. Parce que bu njëkk bi bu tooyee rek, bu dee cëru farata la, bu njëkk bi bu tooyee kon ñu si des ngëneel la. Waaye bu dee bu njëkk bi tooyul, bu dee kon bu njëkk bi tooyul, kon ñu si bu dee bu njëkk bi tooyul, kon ñu si des yëpp ngëneel la. Tooyul, kon ñu si des yëpp farata la. Bu si toppaat nag boo ko seetalee rek, bu si toppaat boo ko seetalee rek, kon bee nekk na ngëneel. Bu dee mu ñëw ci cëru sunna tamit, cëru sunna bu njëkk bi su tooyee rek daanaka yi si des yëpp ngëneel la. Waaye bu njëkk bi su tooyul, boobaa kon bu si toppaat sunna la ba muy tooy. Kon loolu mooy raggu. Kon leer nañ leen farataay jàpp yi. Mu ñëw si sunna yi, mu ne wa sunanuhu, ak sunna yi. Sunna yi nag juróom-ñett la. Xasul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal ku'ayni, ba si ñaari takk njare yi. Takk njare nag buñ ko waxee moo fi nga xamante ne nii góor foofu la baaxoo takk montur, wala jigéen foofa la baaxoo takk ay lu mel ne ay per yooyu noonu, mooy si loxo bi noonu. Kon si njëkk mooy raxas sa ñaari loxo ba si ñaari takk njare yi inda shuru'i, si tàmbalee maa ba, wal madmaratu ak galaxndiku, boobu mooy ñaareel bi, wal istinshaqu ak saraxndiku, boobu mooy ñetteel bi, wal istinshaaru ak fiiru, boobu mooy ñeenteel bi, waraddul masxi raxsi ak delloo masaa bopp, boobu mooy juróomeel bi. Kon jàngaloon nañ la masaa bopp, dem bi moo nekk farata, waaye dellu bi sunna la. Wa masoolu usnayni ak masaa sa ñaari bën bën nopp yi, boobu mooy juróom benneel bi. Wa tajdiidul maa yi ak beesal ndox bi, boobu mooy juróom ñaar bi. Beesal ndox mi, lan mooy beesal ndox? Beesal ndox mooy yow boo masaawee sa bopp ba pare, bëgg nañ nga laalaat ndox, koro korowaat nopp. Waaye nag bu dee laalaatoo ndox bu baax baax na, waaye da ngaa war a laalaat ndox, beesalaat ndox, nga koro korowaat nopp. Boobu mooy juróom ñaareel bi. Wa tartiibu, toftale, bayna faraa'idi, diggante farata yi. Toftale diggante farata yi, boobu moo nekk juróom ñetteel bi. Kon loolu moo nekk sunna yi, juróom-ñett yooyu la. Kon lan mooy toftale diggante farata yi? Mooy soo defee farata, def bu si topp. Boo defee bii rek, defal bu si topp. Loolu mooy toftale diggante farata yi. Kon loolu mooy toftale diggante farata yi. Waaye yow bu dee yow da ngaa ñëwoon di jàpp, nga raxas sa loxo ba pare, nga galaxndiku, saraxndiku, fiiru, nga def sa loxo bàyyi kanam, nga dem nga raxas sa loxo ba pare, fàttaliku yow raxasoo kanam, nga delluwaat raxasaat kanam, bàyyiwaat loxo boobu noonu. Il nga raxasaat ko, raxasaatoo, nga dem ba jàpp li jeex, nga fàttaliku ko, waaye fàttaliwoo ko. Boobaa kon yow kooku la la bàyyi ko? Kon kooku bàyyi na sunna. Ban sunna la bàyyi? Mooy loxo bi, parce que moom loxo la njëkk raxas ko kanam. Bu mu raxasee kanam bi ba pare, kon kooku bàyyi na loxo bi. Kon kooku lan la bàyyi? Kon kooku toftal la farata yi la bàyyi. Moo tax booy jàpp da ngaa war a matal ko ba mu jeex. Ma leeralaat la ko, ma leeralaat la ko mu gën a leer. Dafa doon jàpp, mu raxas loxo yi, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, dem si raxas loxo bi, ñëwaat raxasaat kanam, raxasaat kanam, après mu bàyyi loxo boobu noonu, dem continuer jàpp bi ba jàpp ba pare. Kon kooku la la bàyyi?
Kooku daa bàyyi toftale farata, te toftale farata boobu lan la? Sunna la. Kon kooku bàyyi na toftale farata. Kon loolu la. Kon loolu mooy toftale farata yi. Daa ma yemal ko foofu, waaye dinaa leen ko leerlaat mu gën a wér. Mu ne kon sunna yi nag juróom-ñett yi ma limal la ko: raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari takk njare yi, galax ndiku, sarax ndiku, fiiru, delloo masa bopp, masa sa ñaari bën bën nopp yi, beesal ndox bi, toftale diggante farata yi. Kon loolu mooy sunna yi. Mu ne waman nasiya, ku fàtte. Kon ñu ñëw leeral leen ku bàyyi farata, ku bàyyi cëru farata si jàpp, wala ku bàyyi digg bu tooyal si jàpp. Moo tax mu ne waman nasiya, ku fàtte, fardun farata, fardan farata, min aadaihi, si cëru jàpp yi, fa in tazakkarahu, nam fàttali na ko, bil xurbi, si lu jege, faalahu, ne ko def, wa ma baaduhu, el nekk si ginnaawam. Nit ki da doon jàpp, mu bàyyi cëru farata. Comme mu bàyyi cëru farata, mu gaaw kaa fàttaliku, mu gaaw kaa fàttaliku, kon boobaa kooku day ñëw def ko ak li si ginnaawam, ak li si ginnaawam. Kon ku bàyyi cëru farata, kon kooku loolu lay def: fàttaliku si lu gaaw, da koy def ba pare defaat lu nekk si ginnaawam. Waaye defaat bu nekk si ginnaawam loolu noonu, kon loolu lu mu sopp la. Mu ne wayn taala, nam yàgg na, faalahu, naka def, waxdahu, moom dong, wa aada, mu baamu, ma salla, alam julli woon, qablahu, njëkk defar ko. Waaye bu dee da kaa fàttaliku si lu yàgg, bu dee moom daf kaa fàttaliku si lu yàgg, boobaa kon day ñëw def farata boobu kese. Bu dee julli wutoon, bu dem julliwaat julli gi. Bu dee julli woon na ba pare, mu dem baamuwaat julli gi. Foofu leer na. Kon bu dee daf kaa fàttaliku si lu yàgg, moom fàtte na ko lu yàgg, boobaa kon te fekk julli wutoon, day ñëw julli julli bi. Bu dee julli woon na ba pare, day ñëw baamuwaat julli gi. Kon mu ne wa in tazakkara, nam fàttali na ko, sunnatan, sunna, faalaha, naka def, wala yaudu, du baamu, asalaatu, julli ga. Kon du bàyyi, kon du baamu julli ga. Mu wax la ne nag bu dee daa bàyyi cëru sunna, mu fàttaliku ko, boobaa kon day dem defar ko rek, waaye du baamu julli ga. Day dem defar ko rek, waaye du baamu julli ga. Su fekkee julli woon nga ba pare nag, doo baamu julli ga. Waaye su fekkee julli wutoon, da ngay dem julli. Waaye bëgg nañ boo jullee ba pare nga dem foofu noonu, digg boobu noonu mu tooyutoon, nga dem raxasaat ko mu gën a set pour julli yi di ñëw nga matal jàpp. Kon loolu mooy atteeb ku bàyyi cëru sunna si jàpp. Mu ne waman nasiya, ku fàtte, lu maata ndeneel. Ndeneel mooy digg bu tooyul. Ras la xaa, naka raxas, wax daa moom dong, bi niyatin, si yéene. Ki nga xamante ne da doon jàpp, mu bàyyi digg bu tooyul, digg bu tooyul, boobaa kon da koy raxas, moom dong lay raxas. Waaye bu koy raxas day yéene moom kese, digg bu tooyul boobu kese lay raxas, waaye da koy yéene. Mu ne way salaa, nam julli na, qabla zalika, njëkk loolu, aadana baamu, aadana baamu. Moo tax mu ne way salaa, nam julli na, qabla zalika, njëkk loolu, aada na baamu. Bu dee julli woon na, boobaa kon da koy day ñëw julliwaat julli bi. Ma leer la foofu nag, am na ñaari anam. Bu dee yow neneel bi nga bàyyi si cëru sunna la, si cëru sunna nga ko bàyyi, boobaa kon da ngay ñëw def sunna boobu rek, sunna bi rek ngay def, sunna bi rek, sunna boobu bàyyi woon, sunna boobu rek ngay def, waaye doo baam waa julli bi. Waaye bu dee si cëru farata la, boobaa kon da ngay ñëw def cëru farata boobu bàyyi woon ba pare nga baamatu waa julli gi. Bu dee julli woo woon, da ngay julli waa julli, bu dee julli woon nga ba pare nga julli waa julli gi. Kon loolu la leeral foofu. Mu ne wa man tazakkara, ku fàttaliku, almadmadatu, galaxndiku, wal istinshaqu, ak saraxndiku, wal istinshaqu, wal istinshaaqa, ak saraxndiku, baada an shara, ginnaaw mu sooboo, fil wajhi, si xar kanam. Ki nga xamante ni daa bàyyi galaxndiku ak saraxndiku, de daa bàyyi galaxndiku ak fiiru, déedéet, galaxndiku la bàyyi ak saraxndiku bi mu baada an shara, ginnaaw mu sooboo, fil wajhi, si xar kanam, fekk moom moo ngi raxas kanam bi. Mu ne falaa yarji'u, bu mu dellu, Ilayhima jëm si ñoom ñaar, xataa yu tima ba tax mat wuduhu jàppam. Kan mooy dagg cëru, kan mooy def cëru farata ba pare di ko dagg di dem def sunna? Da ngaa fàtte, moom da ngaa fàtte kay bay dem bay def ba dem ba commencé cëru farata bi. Boobaa kon day continuer ba jàppali jeex mu ñëw defar ko, day continuer ba jàppali jeex mu ñëw defar ko. Waaye bu dee moom avant bi mu ko fàttali ko commencé wutoon kanam bi, boobaa kon day dellu defar ko ba pare. Kon loolu mooy ku bàyyi galandiku, kon loolu mooy bàyyi, loolu mooy nekk ku bàyyi galandiku ak saraxndiku. Kon loolu moo nekkoon darsu bi tay bi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.